Lii di brigade de recherche bu Kër Massar daal di koy yor. Tey nañu teg loxo ki nga xam ne nag moo di Adi Gueye, nu gën ko xam ci Adi Fashion. Daanaka moom nañu teg loxo ci li nga xam ne nag moo di mbirub Pape Cheikh Diallo. Enquête boobu mi ngi daal di woy ba léegi. Mais tamit ci bésub tey jii dafa am leneen lu doy waar daal di xew fële nga xam ne nag moo di ca Sangalkam. Ñaari góor nanu fekk nu daal di ko si nekkal. Bu dul woon li nga xam ne nag moo di intervention bu ci takk der yi def, boo moytuwul askan ba fay daal di yeewoo dinañ leen daal di duma. Ñoom ñaar actuellement jot na leen jébal ki nga xam ne nag moo di le procureur Cheikh Diakhoumpa, nekk procureur fële ca tribunal grande instance hors classe bu Rufisque.
Ñi nga waxtaan bi ñu doon waxtaan ni mu neexee.
Ah, mais lii mënu see ñàkk nag.
Ñu mujj fi.
Mënu see ñàkk. Réew mi tollu foofu.
Ñun it yow de waxtaanee développement, avancement, ñun fii ay.
Mënu see ñàkk. Réew mi doy waar. Réew mooy jaxasoo. Réew mooy jaxasoo, boo waxee développement ba mu neex nga dégg ci lii.
Bilaay xoolal, mujjee naa fatt sax fi mu toll nii, xam ñi si laa ñi bilaay mënu mos ñun.
Ñii ñoo nu fat. Ñii ñoo nu fat.
Ñi nga ah.
Mais wax dama xamul loi bi nu voté barki démb. Ay góor sumeeku fële, ah man tamit.
Ah waa, kan mooy fay fen?
Ah maanaam sax bii
Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.
Allahumma amin. Bijou, indil ko Adi Fashion.
Bon, man daal lenn moom mën naa la ko wax.
Fashion a ngi ne. Li mu def mooy O wala.
Ah kay, xaw ma V la, xaw ma Z la, xaw ma W. Góor moom dina set, wax dëgg Yàlla. Góor day bëgg bopp, waaye yenn bëgg bopp yi moom góor moomu ko. Ah léegi nag bon, yooyu moom wax dëgg Yàlla du ñuy def par rapport ak ci jugement de valeur yi, mais si li wóor mooy niñ ko waxee ne am na ku ñu teg loxo. Maintenant l'affaire Pape Cheikh Diallo lañ ko tegee loxo. Ñu ne moo tudd Adi Gueye, nekk Adi Fashion. L'affaire Pape Cheikh Diallo nag, kuñ ci teg loxo moom lii laay xaar si yow. Association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida mun cee ñëw, trafic de drogue, blanchissement de capitaux. Kuñ ci jàpp ku ne lii la ñu tegagum si yow. Dans ce cas kon est-ce que nekkul ne si lii la ñu ciblé, mais nañu taaxeeru xaar xam la ciy génn, lum ca laale ak lum ca laale woon. Xanaa nag Pape Cheikh, ngir Yàlla dina ma jàppale rek. Dina ma jàppale.
Ba kii du bokk ci gars yi.
Ba ku du nekk.
Bu ci bokkee mooy nekk.
11e.
11e.
Mooy ñàkk tang de.
Ñàkk tang solo.
Boo defee dooma daa lekk, boo defee soble lekk, boo defee supu kànja lekk, boo defee gerte lekk.
Boo defee diwtiir kase lekk.
Lekk.
Boo defee soow lekk.
Kii de bu nekk 11e personne ba la ka waxoon nag man a Pape Cheikh yaay ñànk tang dëkk. Bon, dafay nekk mbir yu doy waar, nañu taaxiru xaar. Mais nag jeexagul ah.
Jeexagul.
Waaw, jeexagul. Man dafa am fu may boo ci xefulee ñu jàppaat fi taskatu xibaar de. Am na fi tur yi fi njëkkoon génn. Damay bañaat même tur yooyu génnaat ëllëg. Nañu taaxiru xaar lan moo ciy génne. Beneen bi ni nga ko waxee ne mooy ca Tëngéej u Sangalkam.
Sangalkam.
Dégg nañu ñu ne ñu am na ñaari nit ñoo xam ne kenn ki entrepreneur la woon.
Entrepreneur la. Lii.
Ak
ni lii.
Police dafa yii dafa lii dafa waroon mooy tuuti rek gars yi mos leen.
Gaaw a ñëw trop.
Parce que
Doo comprendre sax lii.
Man xale ñu gisuñu benn melo yi.
Ak man loolu ma jaaxal.
Ay Yàlla baax na. Waaw, lii de mooy li nga xam ne moo fa xew. Dégg nañ nag dañoo jëfur nag de.
Wallaay dana jëf.
Lii ne lii question bi ñu war a posé mooy fii la mbir bi nekkee am solo. Jiga daan bi ñaata lañ ko yóbbu?
5 ans, 10 ans.
10 ans. Criminalisé nañ fi lu bëri, est-ce que tax na ñooñu ba?
Déedéet. Viol moom tey la gën a.
Waaye léegi question bi ñu posé mooy lan moo tax ñu yokk daan ba ñu promulgué ko?
Mu continuer di am.
Muy continuer. Moo tax vraie question bi da di nekkul ne da ngay criminaliser rek. Xam lan moo nekk vrai problème bi mooy lan moo tax lii di am. Dañ fay criminaliser lan? Sàccum jur.
Oui.
Taxul ne ñoo ngi sàcc ba tey.
Ñoo ngi sàcc ba tey.
Est-ce que tey boo taxoon jógoon nga criminaliser rek li nga xam ne tey moo di wàllum borom ñaari tur yi nga yem ci rek, est-ce que tax na? Taxul ne duñu sëy ba tey. Xam nga 10 ans moom fu mu ñëwee boo xefalee criminaliser tàmbale na am. Moo tax par rapport ak si wàllum borom ñaari tur yooyu ñuy xeex, ñaari mbir yu am solo. Mooy lan? Mooy la koy dooleel. Parce que boo xeexee loolu, dootuñu amati doole. Mooy financement ba fa muy jóge. Mooy bu xaalis amee mën nañ ca dugal ay gone, gone yooyu mën a màggee si li ni mel. Parce que taxul ne yaa ngi daan 10 ans, démb jàpp nga ñaar, yaa ngi daan 10 ans taxul nga jàpp. Mooy donc kenn question bi ñu war a poser mooy kon mbir mi foo ko mën a natt weesu na.
Weesu na ko.
Maanaam boo defoon ne kuñ ci jàpp tëj la 100 ans taxul dinañ def. Léegi wax ji mooy fan ak fan la ñu war a mën a jaar pour arrêter li ni mel. Léegi question bi mu posé mooy kon dem na ba mu accro si ñenn ñi. Loolu mooy wax ji. Kon affaire bi kañ la fi dugg si?
Yàgg na fi de.
Ba toll ni ni mel. Bu ñu demaree ba day nga taxaw nga xam baax jàkkaarloog moom. Jóg de nga jàkkaarloog moom.
Ñu koy def bëccëg nëbbatootoon.
Mbër bi dëkk ca yëmbal nga jàkkaarloo moom xool ko. Nga mën a xoole ji leneen. Non, ñu duñ ay nit.
Caaxaan.
Fanaa mën a yem. Dëgg Yàlla.
Gis Jóob di xool.
Ah man kay wax na.
Caaxaan.
Léegi booy wax da ngay couper sa micro. Ah.
Sénégalais bëri caaxaan rek nii.
Non, c'est daa dootoon.
Daal nu fanaan jàmm.
Jërëjëf. Ñu duñu ay nit.
Doy na waar.
Yàlla ñu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.
Allahumma amin.
Di la masawu, di la jox dig daje suba ak jàmm, di ziar amet suñu waa ji, ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel, di leen jox dig daje suba. Suba nag ñu gën a ñëw gën a yaatal bu soobee suñu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda Djigal, merci beaucoup mbokk internet 313 yu ñu doon bàyyi xel. La régie sant leen, gërëm leen, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu neexee suñu borom en direct sur 313 digital, 8h 10h la matinale. Jaajëfal lu baax a baax ñëpp ñu doon teewlu, di leen ñaanal nu fanaan jàmm te di ko sàkku seen. Jërë ngeen jëf.